Asalaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Dakar, salaamaaleykum waa Parcelles Assainies. Donc man la seen xarit, seen frère Go Faye, doon profité ci occasion bi nga xamante ni waa RTV ñoo ñu ko may tey ci bisum Tabaski bi pour souhaiter une belle fête de Tabaski à toute la communauté musulmane du monde, mais particulièrement à la communauté sénégalaise bi nekk Sénégal ak ci diaspora bi. Di ñaan Yàlla lépp li nga xamante ne bëgg nañ ko ci bisu Tabaski bi, Yàlla nangul ñu ko, defal ñu ay xewul te mu musal ñu ci balaa bi nga xamante ne moom moo fi nekk depuis plus de un an maintenant. Jàpp naa ne fan yi nag xaw na doy waar, xaw na doy waar, ndax dafa propagé wu d'une manière exponentielle. Loolu li koy expliquer mën na bëri, mais rek di fàttaliku ne nit ñi ne dañu war a respecter mesures barrières yi. Bu nekkee xale yi nga xamante ne du leen sonal sax, ñu sóor seen waajur yi nga xamante ne ay mag lañ te feebar mën na leen yóbbu wala mu def leen ay dugal leen situation yoo xamante ne day xaw a compliqué. Moi, je pense que c'est important ñu insister ci point boobu, ndax feebar bi ni muy lawee fan yi, surtout ak variant bu mujj bi, doy na waar. Donc di ñaanal waa réaction yi nga xamante ne ñoom ñoo may accompagner depuis 2014 ci suma vision, ci sama projet bi nga xamante ne pour lépp pour defar Parcelles Assainies kese la. Ku nekk ci ñoom yaa xam li nga bëgg, Yàlla na ko Yàlla defaral. Ngeen xam ne yéene bu ngeen am ci man rek, am naa bu raw ci yéen. Di profiter aussi ci occasion bi di wax ne on est à 6 mois des élections locales. Ñu gis ne am na ay coppite yu bëri yoo xamante ne am na ci mode de scrutin bi. Léegi suffrage universel direct la. Loolu dafa nekkoon gàllankoor bi nga xamante ne taxoon na sax ñun en 2016 ñu voté woon bii ci référendum bi. Ñu jàpp ne rek léegi scrutin bi dina refléter la voix des populations, ndax manière bu njëkk bi ñu ko doon defee, dañ doon dem ba ci biir conseil municipal bi, moom ay lijjante ak ay naxante yoo xamante ne quelquefois population bi ki nga xamante ne moom lañ bëgg mu jiite leen du nekk moom mooy nekk seen maire. Mais ak nii mu demee nii, jàpp naa ne avantage la ci ñëpp. Dina tax ku nekk xam ne diw bu nekkee candidat jiite tête de liste majoritaire bi, moom mooy nekk sa candidat bu fekkee moom moo gagné. Te loolu population dañ ko soxla, ndax il faut ñu teel a xam d'ores et déjà kan moo nekk ci liste bi nga xamante ne tey boo fa voté moom mooy nekk sa maire. Ndax ki nga xamante ne mu ngi war a tànn pour mu jiitale aussi, da nga ko war a xool, seet ko, seetantal ko dans la durée. Ndax am na kilifa politique buy wax ne un homme politique, c'est un parcours, c'est un discours. Ñu xoolaat bu baax nit ñi ñoom ñooy ñan, ndax fëgg sa dënn ne man maa bëgg a jiite dëkk bi lu yomb la, mais nag ñu saytuwaat, xoolaat pour bañ a commettre erreur yi nga xamante ne ñoom lañ jot a commettre dans le passé, am na solo. Donc di wax aussi ndaw yi, bientôt ñu ubbi liste électorale yi pour ñu dem inscrire waat. Ñi nga xamante ne amuñu woon carte d'électeur, ñu dem inscrire ci sous-préfecture bi wala ci mairie bi. Ñi nga xamante ne am nañ carte d'identité te amuñu inscrire leen ci liste électorale bi aussi, dañuy wut seen certificat de résidence rek dem. Ndax nag élection yi nii, élection yi historique la, te élection yi ndaw yi la, te yaakaar nañ ne ndaw ñi ils sont assez conscients et responsables pour apporter le changement. Jërë ngeen jëf.